Bokk na ci liggéey ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci atum 2020 jàpp 2021. Bokk na ci jafe-jafe yi sëriñ daara yi di dund, danañ ci ñëwaat ca na mu gën a yaa. Bokk na ci jafe-jafe askan. Mbokk yi, li ñuy dar keppe xibaar yi moo di yéenekaay yi, daañu ci ànd ak Seexuna Gay. Li moo di gën a fes ne suuti ngeen taaxir lu ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg yi. Daan ko door fële ca bisub alxuraan bi waa daara Jamaatul Xidmatu di amal fële ca Touba Daaru Naim. Am na sunu ndaw yu nu fa teewaloon, bokk na ci Serigne Mbacke Gaye. Dañuy daal di jokkoo moom. Allo Serigne Mbacke, ndax yaa ngi may dégg? Allo, allo. Mu mel ne déggante bi jàpp na la gul, jommul ci kanam tuuti danañ déggante waata ak moom.
Allo.
Mu mel ne mi ngi ci ligne bi. Allo.
Allo.
Serigne Mbacke, ndax yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Serigne Mbacke, allo.
Allo.
Serigne Mbacke, mu mel ne ci subaak léegi yaa ngi ci bisub alxuraan bi waa daara Jamaatul Xidmatu di amal foofu ci Touba Daaru Naim. Lan mooy wàccaayu bis bi ak lan moo fi jot ruus ci subaak léegi?
Baye Nourou, comme ni nga ko waxee, maa ngi fii ci diwaanu Touba Darou Naim ci bisu alxuraan bi waa daara Jamaatul Xidma di baaxoo amal ci ren jii di neuvième édition. Mel na ne ren jii bis bi, Baye Nourou, gën a tinaa yéeme, li ñu fekk day na waar lool. Mu mel ne Sénégal kenn manqué wut, rawatina gox bi di Darou Naim ak gox yi ko war kenn manqué wut. Ñoom ñëpp teew nañ ngir bis bu màgg bi. Waajuru donga yi, sëriñ daara yi, ba ci sax soppe yi, donga daara yi, ñoom ñëpp gis nañ leen ci jotaay bi. Baye Nourou, mu mel ne kenn ko ne xam ne ne daaw bis bi amul woon, moo tax ren jii mu jéggi dayo lool, ndax ndawi jamaaxa la ñu dëjee ci 2020 dana ko boole 2021, moo tax ren bis bi ni mu mel yéem ñu bëri lool. Mu mel ne it li ñu fekk ci ay ndaw yu wattu alxuraan takk na loo ba toll ci 22 ci ndaw yoo xam ne wattu nañ ci ay góor ak jigéen. Mel ni ne ren jii waa jamaaxa fetli waan seen liggéey comme nan ko daan defee, def nañ ni ko raw. Fekk na fi it ay émission yoo am solo ci wàllu diine, xeeti way yu am solo yoo xam ne ndaw yi nekk ci biir Jamaatul Xidma ñoo ko doon amal. Fekk na fi di exposition bu am solo boo xam ne ku ko xool danga xam lu bëri ci histoire daara Jamaatul Xidma. Baye Nourou, bis bi mi ngi noonu, li fi jot a dus yaakaar naa ne ku ko boo wàccee doo matal. Ba tey ñi ngi lay fàttali ne kilifa diine yi, rawatina jëpp Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñoom ñëpp teew nañu ngir bis bu màgg bi le.
Serigne Mbacke, ndax mën nga cee joxal sa micro kenn ci jotaay bi ngir mu dikk lañu lenn ci li am foofu ci bisub Serigne Mbacke bi?
Waaw, maa ngi nii feggoo kenn ci mbokk yi fi teew, dañuy daal di nuyu moom, daal koy jox suñu micro. Sëriñ bi, maa ngi lay.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Sëriñ bi, ñu bëggoon a xam tur bi nan la?
Ah, Cheikh Mariam Ndiaye.
Ah, Cheikh Mariam Ndiaye, lan moo si teewaay ci bile bis?
Ah, xanaa am gu mu am solo lool rek moo waral suñu teewaay ci bis bi, waaw.
Waa daara ji, boo leen doon dénk, lan nga leen dénk, sëriñ bi?
Ne dénk xanaa ñu gën a fonk ñi nga xam ne ñoo toll ci njàng, ñu gën a fonk njàng bu baax a baax. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jàng ba eggal ba génn, xëy na ñoom tamit ñu gën a fonk daara ji, gën ko taxaw, ndax ñoom dong ñoo mën a taxaw daara ji. Te ñi nga xam ne tamit jàng nañ ba dem tamit, ñu gën a fonk lañ jàngoon, di ko saytu bu baax a baax a baax, ndax loolu mooy dundal njàngin. Ko defee tamit ñi fi dina am ci doole tamit ñu di ko dellusi ci daara ji ngir mën a taxawal daara ji ba ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk tamit mën a génn dem, ñoom tamit bu ñëwee def noonu ngir mbir mi mën a gën a law, gën a jëm kanam, ndax loolu mooy njariñ.
Ba tey bàyyigul na, lan nga mën a wax ci Serigne Mbacke Lo mi nga xam ne moo njiital daara Jamaatul Xidma?
Waaw, Sëriñ Mbàkke de ku baax la lool ci mbooleem axlaaq alkarima yëpp rek nekk na ci moom, jikko yu rafet yëpp ñun tagg yëpp mi ngi ci moom. Ku fonk li muy def la tamit, njàngale mi nga xam ne mi ngi koy def fonk na ko lool, jox na ko itte, ndax bu nu gisee lii rek da koy wane, ndax bu fekkoon joxu itteem ci njëlbeen li njariñ yi du feeñ, waaye jox gu mu jox itte ci njëlbeenam moo waral mu dem ba njariñ yëpp mën a feeñ, boole ceeg li mbir mi di tollu fii lépp ak li muy kawe lépp teewul gisu ko moom, ma nga ca jikko ju rafet jam amee woon rek. Nga xamee ne ñi ko xamoon bu yàgg ba léegi ñoo ngi seede ne nam meloon ba léegi noonu la mel, ak ànd ak li ko Yàlla may, ndax ku demal ba xamal la mbooloo mu bëree bëri alquranul karim, loolu lu rëy rëy bu rëy la. Xëy na nag liñ gën a miin cër yeneen yi gën a miinee ci leneen, waaye bu fekkee ñi xam Yàlla moom cër ñu ko xamee ci ki xamal nit ñi alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: xayrukum man ta'allama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne daa jàng alquran di ko jàngale. Kon kooku mooy min afdali naas, bokk na ci ñi gën ci nit ñi. Kon ñun kooku lañ jàppe ci gën ci nit ñi. Kon Sëriñ Mbàkke bokk na ci gën ci nit ñi, waaye tamit jikkoom yi rafet wane na ko, tabarakallah.
Jërëjëf sëriñ bi, cant ak ngërëm ñenn la ñoo ko dégg noo Baye Nour, muy kàddu yi sëriñ Cheikh Mbacke Mariamu, sëriñ Cheikh Ndiaye Mariamu yooyu mu jëmale ci bis bi, waaye rawatina yi mu jëmale ci njiital daara Jamaatul Xidma mu di sëriñ Mbacke Lo.
Serigne Mbacke, bàyyeeguñ la, ndax danañ mën a jot Serigne Mbacke Lo borom daara ji. Bu ko defee ñi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel mën a janoog Serigne Mbacke tey mu gën ñoo leeral taxawaayu bis bi ak liggéeyu daara ji.
Yaakaar naa tey jii loolu du jafe, ndax ñi ngi nii janoo ak Serigne Mbacke Lo. Mu mel ne sax ñu àgg si moom du doon lu jafe, mu mel ne sax àgg si moom. Mbokk yi, kii ngeen seen di jàkkaaroo moom ci caméra yi mooy Serigne Mbacke Lo, mooy xam ne mooy njiital daayira Jamaatul Xidma. Mu mel ne waxtu bi xam ne te ak jotam mayu ko ngir ñu yaatal ak moom. Bu ko defee rek, suñu laaj bu njëkk, Serigne Mbacke, tey jii nga woote say xarit, say am di jàmm, say jegeñaale, say dëkkandoo, ba ci say soppi, ñoom ñëpp teew nañu. Ban yëg-yëg nga am seen teewaay?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñi ngi nuyu. Asalaamaaleykum. Kon ñi ngi nuyu ñëpp. Kon ñi ngi nuyu ñëpp. Sun taxawaay ci bis bi mooy mbégte moo xam ne mbégteem xol lay doon ci nit ñi wuy si gi nga xam ne wuy si nañu ko, ci tàmbalee ci njaboot gi, waa kër sëriñ bi nga xam ne ñoom ci soo ba léegi ñu ngi fi ñëw, ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem dëkkandoo yi ak seen daara yi, ak mboolem mbokk yi ak jegeñaal yi yëpp, bawuñu kenn, ñëpp ñëw nañ. Kon nag moo tax ñu bég ci mbég moo xam ne mbég mu rëy la. Bi ñëwee ñu fekk fi wax dëgg Yàlla ay ndaw ñoo xam ne ñu mokkal alquran. Loolu kon bis bi bisub alquran la. Kon bi ñëwee moo taxit ñu sant ci bu baax a baax, am ci mbégte xool lool, waaye di rafet njort ne liggéey bi it sëriñ bi nga xam ne moom lañ ko defal ci dëkk bi nangu na ko te gërëm ko, ndax misaal bi mooy comme ni mu demee rek. Kon moo tax ñu bég ci mbégteem xol lool.
Jërëjëf Serigne Mbacke. Gone yi nga xam si ni ñoom mokkal alxuraanul karim, nan ngeen xamee seen i mokkal ba firndeel ne ñii mokkal nañ?
Waaw, ñi mokkal alxuraan, la nga xam ne mooy tegtal nañu mokkal lañ, mooy dana leen tas ci biir daara ji, ci lenn ci ay xalqa yoo xam ne dañ leen fa yóbbu, téye leen fa ñu tari alxuraan. Loolee nag daa am lim boo xam ne wala ci ay baat yoo xam ne ku ko gàkk dañu war ne sa mokkal des na, te loolu gën ngaa bari ëppul juróomi baat. Soo demee nag ba juróomi baat yooyu moom sa li nga gàgg yées na ko, kon ñu mën a wax ne kii kat mokkal na. Su boobaa ñu door ma ko jébbal, ma téyelal ko sama bopp. Su ma ko téyelee ba xam ne kii kat liñ ma wax ci moom am na, ma door a xool ci sëriñ daara yi ku ma doy, koo xam ne it danaa ko jébbal mu saytul ma ko. Su ko defee bu demee ba ñëw, la ma sëñ daara ba di wax ak li ma ci jëlee ci bi ma ko téyelee sama bopp ak ñi ko téye woon ci xalqa yi, ci laay mën a tegtalu kii kat ku mokkal alquran.
Jërëjëf Serigne Mbacke. Ndax ren daara ji amul lu nu waajal gannaaw bu nu tere bu noppi, bu ko defee waajur yi bàyyi ci xel yóbbaale ko?
Waajtaay yi mooy fas yéene gën a fetliwaat laxasaay gi rek, te xam ne liggéey bi day door a tàmbali ci sëriñ daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir daara ji, waaye ci dongay daara yi, waaye ci wajuru daara yi. Su ko defee nag ñu bàyyi xel ci ne mbind mi saa yu tàmbalee, bépp dongo bu fi nekkoon, carte bi nga xam ne moo doon wane ne yow yaa ngi ci biir daara ji, dañu koy renouveler. Renouvellement bi nag maanaam 100 lay doon. Su ko defee ki nga xam ne daa bëgg a bokk si, ndax daara ji gis nañ ne daanaka diggante daaw ak ren, daanaka bi mu jëlee li muy jël daaw ci la baare woon ab jëlam baro jëraatul nag ba fi ñu doon ne mi ngi bëgg ubbiwaat ay buntam ngir jël. Buy jël nag, képp xale boo xam ne bëgg naa duggaat boobu nag 300 lay joxe maanaam ngir bindu. Su ko defee nag ci loolu la ñu àndee xale bi incha allah.
Jërëjëf Serigne Mbacke Lo, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci sa bi ñu jël, xam nañ ne tey amoo jot, waaye mu mel ne askan wi soxla woon nañ ay kàddu yoo xam ne dafay bàyyi ko ci yow. Ñoo ko déggandoo bàyyi noonu mi kàddu yi Serigne Mbacke Lo mi nga xam ne moo njiital daara Jamaatul Xidma, ci kàddu gi Serigne Mbacke Mouhamed Gueye, Touba Soura, rajo télévision Jamaatul Xidma TV.
Jërëjëf Serigne Mbacke.
Jërëjëf Baye Nourou.
Xam naa du ñàkk dinañ jokkowaat ci sunu yeneen jotaay yoo xibaar nga gën ñoo defal ak yaatal ci bis bi.
Jërëjëf, kon yéen ak jàmm.
Mbokk yi, ba tey dañuy daal di àddu wutali fële ca Touba Darou Nahim. Mu mel ne ci boobule bis soxna Maam Jaara Lo mënu fa teewaloon, dañuy daal di jokkoo moom. Allo soxna Maam Jaara, ndax yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg Baye Nourou.
Soxna Maam Jaara, mu mel ne ci subaak léegi yaa ngi ci bis boobu nga xam ne moom la waa daara Jamaatul Xidmatu di amal foofu ci Touba Darou Nahim. Lan moo fi jot a ruus ci subaak léegi?
Ni nga ko waxee, ci suba ak léegi ñi ngi dikkaate Daaru Nahim do nekk ci dëkk bi sell bi di Touba, ci diggante marché gi daal corniche su daara. Tey jii tombeeg bisu alxuraan bi waa daara Jamaatul Xidma di amal ci njiital Serigne Mbacke Lo.
Baye Nour, bis bi ku ko tardé tey jii kenn du la ko mën a nettali ngir jéggi mu jéggi dayo. Mbooloo mi macha Allah foo ko takk weesu na ko, rawatina ci wàllu soxna yi, muy waajuru donga yi, ndeyu daara yi ba ci soppe yi, di yaay faali féete ci daara yi, kenn manquéwul. Mu mel ne gis nañ fi ak dal ak yar bu mat sëkk ci wàllu soxna yi, waaye xale yi woote kenn demul ñu des, ànd na nag dal akub yar, seenub sañse taaru loolu ba jéggi dayoo ci couleur bu ràññeeku bii rafet lool di couleur noir blanc. Baye Nour, mu mel ne waa daara ji wane war nañ seen bopp ci liggéey alxuraan. Fekk nañ fi xale yi wattu alxuraan te ay góor ay ki jigéen, waaye jigéen ñi mu mel ne at nañu wane seen bopp ci liggéey bi, waaye ren ji moo ci raw lu toll ci 10 xale yu jigéen wattu nañ fi alxuraan te at mu ñu ne. Loolu nag day wane ne góor baax na waaye jigéen baax na, waaye day wane ne doon jigéen teewul jàng waaye teewul mokkal alxuraanul karim. Baye Nour, bis bi daal mi ngi noonu, lu ma ci wax rek am na lu ma ci bàyyi.
Soxna Maam Jaara, ndax mën nga ñoo joxal sa micro kenn ci soxna yi?
Maa ngi ni fekkoo kenn ci soxna yi, xam naa dañu koy jox sunu micro daal di nuyoo ak moom, laaj ko turam, doo ko seq ak moom waxtaan wi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ñuy siyaar bu baax a baax.
Soxna si, tur wi nag?
Soxna Kiné Fall.
Soxna Kiné Fall, lan moo doonoon sa teewaay ci bis bi?
Bés bi di am ci kontaan ak mbégte bu baax rek, di ñaanal Sëriñ Mbàkke Lo, kilifa kër gi, suñu borom bi yàggal ko fi lool. Am nañ contentement bu baax a baax ci bis bi, teewaay bi am na solo lool, yar beeg yëpp tamit am na solo lool. Ñu ngi ci sant ñëpp bu baax a baax, di sant bu baax a baax ñi fi teew ñëpp, xam ne bâche bi macha Allah am nañ ci contentement bu baax a baax.
Soxna Kiné Fall, li nga gis ne waa Jamaahatul Xidma wane ko ci xale yi wattu alxuraan ak ay plateau yu am solo, ba jàngat nga ci am, soxna si?
Xale yi de liñ fi wane am na solo lool, ndax dina soññ suñu mbokki waajur yi dongo yi xam ne bari nañ seen xale yoo xam ne nekk nañ ci kër yi ba pare te nekkuñu ci daara yi alxuraan yi. Ñuy soññiwaat suñu ndey daara yi bu baax a baax, ñu gën a jàppale xale yi, xam ne xale moom njàng wàññi ko dara, ndax bu ca tolloo def ko, bu leneen lu mu toll leneen dem defi ko tamit du ko wàññi dara. Ñuy ñaan suñu mbokki soxna yi ñuy jàppale bu baax a baax ci xale yi bu baax ci njàngum alxuraanu karim bi, xam ne am na solo lool.
Ba tey soxna Kiné Fall, bàyyeeguñ la, lan ngay dénk ndeyu daara yi, muy ñi nga xam ne ñooy taxaw daara ji, lan nga leen wax, soxna si?
Ndey daara yi de xanaa di leen soññi bu baax ci liggéey bi, xam ne ñoo ko bokk. Ñi ngi ciy soññ daal képp koo xam ne ndey daara nga ak képp koo xam nga fas nga yéene bokk ak ñun liggéey bi tamit, tijjil na la suñuy bunt yëpp, ñu ñëw fas yéene bokk li xam ne mënuñu koo séddoo, ñu fas yéene liggéeyal alxuraan ngir te Yàlla rek tax. Ñu ngi ci tàllal loxo ndey daara yëpp, képp koo xam ne daal fas nga yéene ànd ak ñun liggéey bi, tijji nañ suñuy bunt. Ñi ngi soññiwaat ndey daara yi bu baax a baax ci taxawaay bi, am na solo lool.
Jërëjëf soxna si, cant ak ngërëm ñeel na la. Bàyyi noonu, loolu mooy li ñu taataani woon fii ci Daaru Nahim 2 ci bisu alxuraan bi waa daara Jamaahatul Xidma di amal. Ñu jox leen dig daje ba beneen jotaay. Soxna Mame Diarra Lo, Touba Poulaye, rajo télévision Jamaahatul Xidma TV.
Jërëjëf soxna Maam Jaara, toppal ñu jotaay bi, xam naa du ñàkk danañ jokkowaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, ni leen ko waxee woon, bokk na ci li gën a fes muy liggéeyub Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci atum 2020 jàpp 2021. Abdoulahi Jonn ci reportage.
Mbokk yi, ñu ngi fii Touba Darou Minane ci kër Cheikh Mountakha Bassirou, xalif général des mourides. Tey jii nag mbokk yi, ñu bëgg leen a digtal jëf la ji nga xam ne Serigne Mountakha jëf na ko ci diggante 2020 jàpp 2021, waaye mu jëf ko ci réewum Sénégal, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, su ngeen ñu mayee nopp ñu digtal leen jëf la ji nga xam ne ki toog ji daal see xam jëf nag ci yaari at yi. Serigne Mbacke Lo Saxiir mooy fi defaloon ab jàngat, ñu teewlu ko.
Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ci atum 2020 jàpp 2021 liggéey na fi liggéey bu am solo ci réewum Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi tu Touba. Ci weeru mars 2021, moom Sëriñ Muntaxa joxe na aw sasam ci liggéeyu Touba ca kanam, joxaaleel 90 murit ak juróom-ñeent, mu toll ci 1,040,000. Ñi nga xam ne ñoo la boon ci gaal yi, jox na seeni mbokk lu toll ci 21 million.
Ba tey sunu mbokki tiijaan yi joxe na fa 100 million ngir seen bërëbu liggéeyukaay bi ñu doon yeesalaat. Sunu mbokki commerçant yi féete fii ci marché Ocass, lenn ci ñoom bi seeni place tàkke ba jeex, Serigne Mountakha jox na leen lu tolloog 100 million. Manifestation bi amoon ci réewum Sénégal, am ñu ci ñàkk seeni bakkan, am ñu ci am ay gaañu gaañu, Serigne Mountakha jox na seeni mbokk lu toll ci 50 million ci sunu koppar. Centre dialyse bi nu doon tabax fii ci dëkk bu sell bi di Touba, mu joxe fa lu tolloog 30 million. Ba tey waa kër Maam Mor Jaara Mbàkke magi mag ci seen bërëbu jullikaay bi ñu doon tabax ca Mbàkke Xewar, Serigne Mountakha joxe na fa lu tolloog 100 million. Feebar bi di corona bi mu agsee ci réewum Sénégal, jox na njiitu réewum Sénégal lu toll ci 200 million ngir jàppale ko ci faj mi. Yëmu ci, ndax ñi nga xam ne ñoo féete woon fii ci Touba seenum faj moom Cheikh Mountakha Bassirou moo ko yoroon. Bi nga xamee ne jàngoro ji continué na ba am ci lu tolloog weer, mu daal di jox néew di doole yi lu toll ci 80 toni ceeb ak lu tolloog 20 ton ci dugub. Mbokk yi, loolu mu joxe lépp nag wuute na ak liggéey yi nga xam ne moo koy taxawul boppam moom Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké. Yàlla nanu ko Yàlla fayal te guddal aw fanam te may ko ak wér te mottali ay naalam mook mboolem njabootuk Seexul Xadiim. Ki leen doon digtal kàddu yi mi ngi wuyoo Serigne Mbacké Lo mu ndaw ci Jamaatul Xidma TV.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo mi liggéey rafet yooyu xam ne Serigne Mountakha jëf na ci ñaari at yi, te lool wuute na ak bërëb naatee, bërëb jànkaay wala bërëb julkaay wala bërëb dakkuwaay ngir maam yu Seexul Xadiim. Waaye mbokk yi, loolu bu ñu bett, ndax bi mu doog tamit xilaafa gi ci atum 2018 dafa wax ne taalibe yi ñooy samay nawle, jabootuk sëriñ bi samay sang lañ, teg ca ku dem ma dem, ku demul ma dem. Wax la ju bàyyi ko Seex Muntaxa Basiru Mbàkke.
Sama bokk yi naka jëkk ñoom dama leen sama sang yi laa leen daan wooye.
Ne sama sang yi laa leen di wooye, du ma leen wax sama bokk yi.
Kon dégg ngeen ko.
Kon dégg ngeen ko.
Yéen a jiitu.
Yéen a jiitu.
Kon bokki taalibe yi dégg ngeen ko.
Kon bokk taalib yi dégg ngeen ko.
Maa Muntaxa ngoog.
Muntaxa ngoog, Sëriñ Muntaxa ngoog.
Ku dem ma dem.
Ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Mbokk yi, loolu mooy liggéey Seex Muntaxa ci atum 2020 jàpp 2021, muy liggéey rafet fii ci réewum Sénégal, rawatina dëkku sel bi Touba. Yàlla na ko Yàlla fay te guddal aw fanam te may ko ak wér. Di leen jox dig jile ci beneen jotaay. Abdoulaye Dione, Touba Tindodi, ray télévision Jamaatul Xidma TV.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, liggéey bu rafet boo xam ne Serigne Mountakha Bassirou liggéey na ko ci yaari at yi ci réewum Sénégal. Yàlla nanu ko borom bi fayal. Ba tey dañuy daal di àddu wutali fële ca Touba Daaru Naim, fekk fa sunu ndaw Xaadim Lo mu defaloon ñu ci ab gëstu ci jafe-jafe yi nga xam ne sëriñu daara yi ñi ngi koy dund. Ñu teewlu ko ci reportage.
Mbokk yi, tey jii di alxamis tombeeg le 29 juillet ci atum 2021. Tey jii ñoo ngi fii ci diggante Touba Darou Naim ak Corniche Daara jàpp Touba Zoura ak Guédé Bousso. Ñu ñëwoon nemmeeku leen ci sëriñ daara, waxtaan ak ñoom ci liggéeyu daara, waaye rawatina jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel, rawatina ci waajuru dongo yi. Mbokk yi, ñu déglu leen ci sëriñ daara, ñu leeral ñu jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci biir liggéey bi.
Man la seen mbokk Serigne Aliou Badara Ndiaye, muallimu Quran. Ndax mel ne daaraa gi jafe-jafeem ay émission la laaj, waaye defe naa ne xajul ci benn jotaay. Bokk na ci jafe-jafe daara mooy ñu baree bari dañoo jàpp ne daara ji, maanaam sëriñ daara bi, aw des la moom, lu des. Su ma nee aw des nag, jubluwuma ci comme ay diggante añ baag reer baag ndékki, déedéet. Foofu moom alhamdulilah, léegi Yàlla def na tawfeex ba daara yu baree baree bari, wax dëgg Yàlla, seen dong yolaanetuñ, ndax ña dem nag ñoom walanteeru nañ di leen jox añ ak reer ak ndékki. Kon fi may waxee mooy liñ séq ak sëriñ daara bi, maanaam bu weer dee dañuy jàpp ne dañoo war a lijjanti seen i biir ba mu des ñu door a fay. Dañuy def lañ war a def lépp, daan ne xale bi boo demee nga si daara dama muñal, ndax la ma yoroon dama ko def ci xotti xale yi. Waa mbokk yi, xotti xale ak fay suñ daara lu ci gën a doon farata? Wala boog suñ daara bi moom daa yorut ay xale yu muy xottil wala ay xar yu mu war a jënd comme tabaski ni ko ñëpp defe. Waaye foofu ñu bari dañ fi xaw a juum.
Cheikh Fall Diop mooy nuyoo de ziar ba alhamdulilah. Waa daara day bokk na ci jafe-jafe yi ñu ci dund, mooy jafe bi gën a rëy te gën a métti mooy imma ñàkk moom barab ba, ñàkk barab, wala nga sax am nga barab waaye na war a mel melul ni nga xam ne Soo toogee ci barab bu neex ngir buy taw doo mën a jàng, wala boo xataay barab bi jàpp la, loolu bokk na jafe-jafe daara dund ak ñàkk a jox gi ñu ñàkk a jox seen gëdd, te ñu war leen a jox seen gëdd.
Waaw, man la Serigne Daara Diop, Serigne Daara jàng Touba Soura.
Waaw, bi li gën a métti daara moom, li ñu gën a métti daara moom mooy bàyyeeku gi nga xam ne dañoo bàyyi lépp seen daara, mooy am mbaar, mooy ab barab moom daal dañ naan moom affaire bépp moo koy def, mooy jàngale. Te wax daara suñu daara lu jàngale waru ko lu jàng ak yar ñaareel mooy responsable suñu daara. Suñu daara responsabilité mooy jàng ak yar kese mooy responsabilité. Waaye yéen ñi def yëpp jullit ñi la war ak ñu andi seen doom, mooy jullit ñi ak ñu andi seen doom ñoom la war. Ba ci tere yi da nga ko gis suñu daara mën a gis ab baasam ànd ak da nga gis ab baasam, loolu tey waajur yi ñoo ko waroon taxawee. Tere te waajur yi ñoo ko waroon def, ñoom ñoo waroon a ñaata lañ bokk ci daara, ñoom ñaata nangam nit ñoo bokk ci kon war nañu def bis bi ñu leen defal. Jënd nag jënd lépp daal suñu daara bu ak toog rek du ko ca def. Waaye boo xoolee tey bis alxuraan ni suñu daara dañ ci daj daa koy amaat ci lay yem. Loolu nag tàggante waajur yi la, waaye mett nañu loolu wax dëgg yàlla. Gën naa tamit waajur gën koo bàyyi xel bu baax, moom gën naa waajur gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu demee nekk ñu ñem ko daara ji, am relation daara ji bu wóor, waaye bari ñoo xam bu seen doom pare ca daara ji rek bu seen daara sax da nga koy làq du ko nuyu sax, day mel ne relation ba xale bi moo leen boole woon bu jeex rek jeex na.
Sëriñ Seexuna Njaay Rasid.
Booy xool daara dafa mel ne jafe-jafeem dafa lëkkaloo moom ba tàmbalee na ci ki nga xam ne mi ngi sos daara. Ñu xëpp ci borom daara yi amuñu seen barab bi bopp, loolu benn la ci jafe-jafe, dañuy ab wala ñuy luye. Ñaareel ba buñ demee ba am seen barab ba noppi itam léeg-léeg li ci ëpp day doon barab yoo xam ne seen barab bi dëkkuwaay lay doon. Ñoom ñuy ab it ñaare fii ñuy abbu barab bu dëkkuwaay lay doon. Xam ne dëkkuwaay bokkut ak daara, ndax dëkkuwaay lim bu ndaw fay dëkk, daara nag lim bu bari lay doon ñaare. Foofu lim bu ndaw nar a dëkk nag lim bu bari dëkk fa ñaare mën naa indi ay jafe-jafe tuuti. Ñaareel ba it buñ demee ba nga xam ne yooyu yëpp am na ba noppi, nekkin wi dañ ci am jafe-jafe, nekkin wi dañ ci am jafe-jafe ci jàngale bi, ndax li ëpp ci sëriñ daara yi ñaare dañoo séq ak donga yi waajuru donga yi. Waajur yooyu nag ñaare moo sëriñ daara yi comprendre wala xamante dafay mel ni daf leen di xaw a jafe, daf leen di xaw a jafe. Ba tax na xam nga ki yor sa xale di ko jàngal léega-leeg ci biir famille bi, biir xale yi nga xam ne ñoom nga jaboote, ñoom ngay jàngal ci seen bopp, ñoom ci seen bopp jafe-jafe di ci am. Daa mel ne minute yi nga joxe bëriwut, waaye daal ngeen xam ne daara moom daa mel ne sunu borom tabaaraka wa taala daf ko lëkkaleeg jafe-jafe. Am nañ jafe-jafe ci dëkkuwaay, am nañ jafe-jafe ci maanaam njàngale mi, am nañ jafe-jafe ci dundin mi, am nañ jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dëkkal léeg-léeg. Donte nag am na ci dëkkandoo yoo xam ne dëkkandoo yu yaatu lañ ci daara te ñu ngi jàppale daara bu baax te xajoo nañ daara lool, waaye nag am na ci ñoo xam ne itam ñàkk nañoo xajoo daara lool. Loolu daal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu tënkat ni ci loolu incha allah ba amaat yeneen laaj. Jërëjëf.
Mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen la sëriñ daara yi fësal seenu naqar ci biir liggéey bi, muy jafe-jafe yi ñuy jànkonteel te waajur wu ne war cee bàyyi xel. Mbokk yi, te wut jox na ne suñu micro lenn ci askanu Sénégal, waaye fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir ñu wax ñu ban taxawaay lañu war a am ci daara, ñu teewlu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Soxna Gueye Oustaz mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare. Di wax ne rek daara day moom am solo gi fu ko takk, fu ko waay takk rek romb na ko. Daara am na solo, am solo bu toll ne ki jaar daara toujours du nuroo ki jaarul daara. Sunu borom subhaanahu wa taala day wax ab laaj boo xam ne ñëpp a xam tontu bi, mooy wax Seydina Ahmad ne ko qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Yow Muhammad, dama ne ndax ñi xam mën nañoo yem ak ñi xamut? Tontu bi ñëpp xam nañ ne mooy déedéet. Kenn ku nekk boo gisee ko xam rek daal di xam ne yemut ak ko xamul. Te daara dañ fay jànge, dañ fay yaroo, di fa jële ay jikko. Am na solo ci ñëpp, nit ku ne war na dem daara. Ca wuutee tur ya nag, daara fu mu ci mën a daara nañ fa wute xam-xam boo xam ne day amal njariñ nit ka koy jël. Waaw, xam-xam yooyu nag bi ci solo da di alquran. Moo tax bu ñu ne daara rek xel yëpp daw dem ci alquran, ne fépp fu ñuy jànge rek daara la tudd. Waaye njëkkee alquran it dafay tax beneen xam-xam boo ci bëgg a teg mu jàppandi ci yow. Waaye bu ko ñépp waree wut benn nag, jigéen war na ko wut fukk. Jigéen moom dafa war a xam. Xamul jigéen dafay law lool njariñ. Njariñ li day tàmbale ci moom mi xam, jàll ci ñépp ñi ko wër nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Cheikh Abdul Qadir Bousso, Touba Guédé Bousso, madrasa Fathul Manaan. Ni nga xamee ne lépp lu jag ci àdduna bi alxuraan la, mooy ngën ji lu ñuy jàng, di ngën ji lu ñuy bind, di ngën ji lu ñuy dégg. Loola nag day mel ne war nañ koo yitteel, fullal ko ba mboolem kuy dox jëm ca ñu fullal la. Ñi nga xam ne ñoo féetewoo jàngale, dégg nga, ak yare, te yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xayrukum man taallama alquran wa allama. Loolu rek war naa tax ñu fonk lool ñi féetewoo alquran. Mu mel na nag yàqu koy jamono tax na ba devoir war-war yu baree bari ñu bàyyi ko. Ñu ngi béccingal daara, di béccingal alquran, di béccingal ñooñ daara. Te bu ma doon wax damay wax ne ñooñ daara ñooy noble yi, ndax ginnaaw yonent bi mi moom mi nga xam ne sunu borom dafa waxoon ne wa ma yantiqu anil hawa, du waxantu, du bébant, du wax ngir lu neex kenn, lu mu wax man Yàlla maa ko wax. Moom moomu moo wax ci làmmiñam ne ki gën ci yéen mooy ki jàngal Alxuraan di ko jàngale. Kon luñ gën a gëddaal daara, luñ gën a jox cër waa daara, dañ xam ne ñu ngi dimbale suñu bopp. Waaye saa bu ñu demee ba bëccingal leen rek, dañ xam ne ñu ngi sàkku merom suñu borom. Wala yaas billahi taala, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Seen mbokk Faat Bintu Lo la bu Jamaatul Xidma, maa ngi ñëw di soññi jullit yépp te di leen fàttali, di ci jiital sama bopp nag, ñu gën a taxaw daara yi, gën leen a bàyyi xel, xam ne daara mooy li fi nekkal Yàlla borom bi. Kon nañ leen ko fonk te di ca jàpp, di leen taxawu, te xam ne daara de lépp loo xamante ne waaye liggéey na ko ca, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, ndax ëllëg yowmal xiyaam yiw wa nga xamante ne nii suñ borom dina ko ca fayee, yow la koy fay. Te bu ëllëgee lépp loo xam ne def nga ko ci, da nga ne su ma yëgoon yokk ko. Nañ leen ci góorgóorlu, rawatina mbokki soxna yi nga xamante ne nii ñooy des ci kër yi, ñooy togg di yàq, wàllum setal ci ñoom lañ ko gën a xamee, muy fóot ak ay bale yu demee noonu. Nañ leen ci gën a gestu daara yi, gën leen a taxawu, di leen jàppale, te xam ne bari na lu waroon a dal ci suñu kaw tey daara moo ñu ko fegal. Ndax buñ xoolee bon bon yi nga xam ne mooy am ci àdduna, ñaawteef yi, musiba yi nga xam, ñaawteef yi nga xam ne moom la doomu aadama yi di def ci lu naqari suñu boroom, bu dul woon ñiy jàng Alxuraan ak ñi koy jàngale ba léegi musiba wàcc na ci suñu kaw. Maa ngi jéggal bu baax di yemale foofu kàddu yi daal, tey soññ sama bopp, di soññ ñëpp daal ci daara, ndax daara mooy suñu lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen li sëriñ daara yi wax, waaye dégg nañu it li askan wi wax. Kon li nu war mooy ñu jàppale sëriñ daara yi ba nu génn ci jafe-jafe yi ñu ne, ndax ñooy yar suñu njaboot, di leen xamal xam-xam lu diine. Kon doon nañu taxawu leen, te loolu rek mooy suñu ndam tey ak ëllëg. Bàyyi noonu, loolu la ñu nemmeeku woon ci waa daara, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay. Xaadim Lo, Touba Corniche, rajo télévision Jamaatul Xidma TV.
Mu doonoon nemmeeku koo xam ne Xaadim Lo defoon na ko jëmee ko ci sëriñu daara yi ak lenn ci askan wi, jafe-jafe yi sëriñu daara yi di dund ak taxawaay bi ci askan wi war a am. Mbokk yi, ba tey dañuy daal di àddu wutali fële ca Touba Baqiya jàpp tundoo di askan wa yeewoo ca gox boobee fesal nañu seenu naqar ca la ñuy dund ca gox boobee. Maa amiloo moo fa teewaloon ngir defal ñu benn gëstu ci jafe-jafe askan wi, ñu teewlu ko ci reportage.
Touba Baqiya jàpp Daaru Naim la wutali tundoodi ca dëkk bu sell boobee. Askan wa fa yeewoo fasal nañ seenu naqar ca jëf ju ñaaw joojee ñuy amal ca kàmb ya ca gox ba nu féete. Ña ngay naqarlu ca mbalit ma booleeg taal gi ñu koy taal, te loolu doon li leen sonal guddeeg bëccëg, rawatina seenu njaboot. Bu nu sukkandikoo ci seeni kàddu, mu mel ne ndox mi xaw na faa jafe lool, courant bi it naka noonu xaw na faible lool ca gox boobee. Moo tax ñuy sàkku ndimbal ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci bopp réew mi di Sénégal. Yéen ñi ñuy seetaan ak di ñu teewlu ci seen télévision Jamaatu Xidma TV, bu ngeen ñu joxee nopp ñu digtal leen leen ca kàddu askan wa yeewoo foofa ca Touba Baqiya jàpp Daaru Naim de wutali tundool.
Mais kàmb yi tout le temps dañ koy taal, batterie yi dafa bari, même mbalit miy jóge ci hôpital yi lépp sax fii lañ koy indi di ko fi taal. Suñu doom yëpp dañoo asma, ñi dañoo am problème sëqat. Koo ci yóbbu mun la say doom dafa am sax, koo ci yóbbu hôpital dañ naan la sa doom saxaar bi ñu nokkee dafa baaxut. Bu ñu mënoon dimbali ñu sakkal ñu ko, maaseel ñu ko, même bu ci def benn marché sax ñu def ko fi sax baax na, parce que fii yooyu naa marché, parce que même tout près jumaa ji, même bu jumaa ji man sama kër nii da nga koy dégg, soriwul dara. Raanaatindoo de bu ñu ci mënoon dimbali te Yàlla tax ñu defal ko tali dana baax, parce que chaque jour oto yi boo dee poussière bi dañuy ñëw, dañ koy nokki, dañuy sëqat, dañuy feebar. En même temps soosu nu ñu koy wax sax courant bi day feebal, du mat. Da nga jël sa benn 5000 francs wala sa benn 10 000 francs nga yaxanal nga def ko ci courant bi, mais day daw ba courant bi day jeex te sa ventilateur yi du upp, sa frigo yi du congelé, du def neen. Loolu bu ñu mënee dimbali dana baax loolu te Yàlla tax, parce que soxla nañ ko, sonn nañ loolu. Wax dëgg Yàlla, gis nga ko, yaa ngi ko gis nii lépp ni mel tout près kamb yaa ngi nii, dañ fiy sotti mbalit mi, duñ ko maasale, duñ ko def dara. Suñ doom yi xam nga xale mënatu ko, parce que lépp ay xale lañ, parce que xale yi fii la ñuy foye. Man même sama doom yi bés bu nekk xott butéel lañ leen di jam, dama yóbbu hôpital ba sonn, hôpital Tindodi bi ñu may bind ay ordonnance ma di ko jënd, même waa koñ bi yépp ñoo ci yem nii.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, teewul joxaan nan kenn sunu micro, moom it mu fesalaat naqar wu nuy dund ca gox boobee, ñu teewlu.
Metti rek, saxaar su metti rek, bu xasee tàkk dootuñu xamante fu mu nekk. Gone yi ñi ngi yor tension, mag ñaa ngi yor tension, di daanu di xam lu ne ñu dugg ca te mënuñu ci dara, bëgg rek ku ñu ci dimbali. Man mi dëkk ci biir kàmb yi nag maa ci raw. Man moom bu xasee tàkk moom dootuma am jàmm, saa waa kër dootuñu am jàmm. Dëgg Yàlla metti na trop, ku ñu ci dimbali ñu jël. Dëgg Yàlla metti na trop, te du pexe rek waaye metti yan fi xeeti feebar, ay fatt, ay fatt daal lu ci bari moom lay def gone yi. Am na saxaar soo xam ne barki démb la, sama doom ji xawma fu mu nekk, da koo def maanaam saaru fatt. Dëgg Yàlla mu metti torop, fu ne dugg naa fa ak moom. Waaw, néeg bu ma daw dugg rek mu gën a saxaar, mu dugg ba ca des. Dëgg Yàlla metti na torop. Am na ci koo xam ne moom doomam da koo mujj bi yóbbu hôpital, ndax saxaar si da koo kii ba muy wëccu bay wëccu deret, da koo mujj yóbbu hôpital. Magit fi mu toll nii sama njëkkalee, sama goro bee ne moom it da koo daaneeloon ba muy xëm, dañ leen a mujj yóbbu hôpital. Xam nga ni loolu metti na. Dëgg Yàlla ku ñu ci dimbali ñu jël, metti na torop. Dëgg Yàlla yéen daal yéen lañuy ñaan dimbal, nañ dimbali leen ñu ci daal, moom lañ bëgg. Léegi ñu bàyyi taal bi ñuy taal, bu fekkee ne tuur bi mënta ñàkk ñu bàyyi taal bi ñuy taal. Saa bu sakkee baax na, bu sëkkutit ñu bàyyi noonu di sëkk. Waaye wax dëgg Yàlla moom taal bi daal moom ku ñu ci dimbali ñu jël moom.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, kàddu askan way yeewoo foofa ca Touba Baqiya jàpp Daaru Naim 2 wutali Tundoodi. Soxla nañ ndimbal lool ca gox ba nu féete, rawatina fa nuy tuur mbalit ma tey di ko taal, te lool doon lu leen jural ay jafe-jafe guddeeg bëccëg, rawatina seenu njaboot. Mbokk yi, képp ku nuy bàyyi xel ak duñu seetaan ak koo manti doon, na nga xam ne ñii ci askan wi lañu bokk ci féete ci dëkk bu sell bi di Touba. Nanu leen dimbali, jàppale leen, taxawu leen ci seeni jafe-jafe. Lu ci waay mën a jàpp rek ba nu tàqalikook jafe-jafe yooyu, ñoo ngi lay tàllal sunu loxo. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen jotaay, ci seen yeneeni gox, ci seen télévision Jamaatu Xidma TV. Soxna Ma Amilo, Touba Daaru Naim 2, rajo télévision Jamaatu Xidma TV.
Mbokk yi, mi ngi noonu, askan wa yewoo ca gox boobee fesal nañu seenu naqar ca la ñuy dund ca gox boobee, ñuy sàkku ndimbal ci kilifay diine yi, rawatina kilifay aada yi. Mbokk yi, ni ngeen ko waxee woon, li ñuy nar keppe xibaar yi moo di yéene kaay.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Serigne Cheikhouna Gaye.
Doore koog yéene kay bi di xata wu njëkk mi ngi feesal bisub alquran bu muy amal tey ji. Ba tey mu ne xamal ne ren ji waa Jamaatu Xidma wan nañ seen bopp, ndax li mum xaafis yi ren ji toll na ci 22 personnes, mu 22 nit. Sud Quotidien moom it xata wu njëkk mi ngi fesal Serigne Bakk Lo, njiital daara Jamaatu Xidma, di wax ne ren ji fesalaat na ab liggéeyam bu baax, wan waat ab taxawaayam ci alquran. Ba tey mu ni wax ne bisub alquran bi mu amal, mbooloo ma fa teew jéggi na dayo lool, mel na leen fii si suñu réew kenn manqué wul. Réew mi Quotidien mi ñu xamal ñi di sëriñ daara ñi fasal leen ci doxinu waajur yi te mu doon lu ñu war a saafara, muy ci wàllu fay gi te ñu war koo teel a jébbale. Bokk na ci seen jafe-jafe leen ci ñoom ñàkk ñu ñàkk bërëb bu ñu moomal seen bopp ngir mën faa jàngale, te loolu askan wi am nañ ci wàll ci taxawu leen ci lu mel noonu. Yéen kaay bii di Grand Place ci xatawu njëkk mi ngi fesal liggéeyub Serigne Mountakha Bassirou ci atum 2020 jàpp 2021. Li mu génnee ci aw koppar ngir dimbali doomu aadama ci li ñu xam toll na ci 450 million, te bokkut ak liggéey yu muy taxawul boppam, muy liggéey ba dafa ci 2 at yi. Ba tey yéen kaay bii di Grand Place ngi ñu xamal Serigne Mountakha Bassirou dafa dina jaloore, ndax mbooloo mi di Hizbut Tarqiyyah ak bu Asalem ak bu Daaru Xudoos, gannaaw bu ñu amee jafe-jafe ci atum 1998, Serigne Mountakha boole waat na leen ci atum 2021 bi ñu ne muy ndam lay ci yoonu murit. Waaye ñoom waa Hizbut Tarqiyyah mel na ne bennoo gi lu ñu yàgg bëgg la te xam ne fuñ koy jaare, waaye borom mbégte mi Serigne Mountakha Bassirou rek na lépp. Ba tey mu ñu xamale barki démb rek dafa jubóole président ba woon Maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Serigne Mountakha daal mel na ne moromam yemul ci réew mi. Réew mi Quotidien mi ñu xibaar liggéey yóbbu ndey daara fii ci daara Jamaatu Xidma ca taxawaay bu am solo bu ñuy taxaw fii ci daara ji. Jëwriñ ji di soxna Yaasin Siise mi ngi fesal ay kàddoom di soññee ci liggéey bi, di wax ne ndey daara bu ne ñoo ngi lay soññ nga bindu ci liggéey bi, di leen xam ne at mi 600 waajur wu ne moo ngi lay soññ nga bindu ci liggéey bi ak foo mën na ci réewum Sénégal. Yéen kaay bii di Les Échos mi ngi fesal xatamu njëkk ci taxawaayu mag ñi nga xam ne ñu ngi woon fii ci daara Jamaatu Xidma ci seen ànd nekk benn jàppoo ngi taxawu daara ji. Serigne Gueye Jàng mi jiite liggéey bi mi ngi fesal ay kàddoom di soññee ci liggéey bi, di wax ne képp jaar ci daara ji war na nga bindu ci liggéey bi. Weer wi 3000 francs ñoo ngi ci soññi mboolem ko fi jaaroon. Ba tey mu ñu xamal ne moom Serigne Gueye di wax ne ñetti daara yëpp naan nañu ay naal yu mucc ayib, moo tax ñuy soññi mboolem ko fi jaaroon ngir mu bind ci liggéey bi.
Di jàppale borom daara mu wate ca concours yéen doon amal daara Jamaatu Xidma ustaad yéen kay ci xatamu njëkk mi ngi fesal Baye Serigne Lo ak Baye Cheikh Ñaan, ñoom ñaar ñoo ko finalu ca concours tajoor ba ñu amal ci daara ja. Mi ñu xamal ba tey concours bind bi ci wàllu góor ñi Baye Serigne Lo ak Aske Siri ñoom ñaar ñoo ko finalu. Bu fekkee ci wàllu jigéen ñi Mame Maram Diop ak Daba Cissé ñoo ko finalu. Incha Allah tey jii lépp dana leer, dana ñu xam kan moo jël raw gàddu gi, incha Allah léppay leer. Léegi ba noppi mooy concours daxulaan bu ñu amal fii ci daara Jamaatu Xidma mu doonoon ñetti xaaj. Groupe bu njëkk bi ki jël raw gàddu yi mi ngi wuyoo Xariloo, groupe bu ñaareel bi mi ngi wuyoo Bintuloo, groupe bu ñetteel bi mi ngi wuyoo Mame Diarra Cissé. Ba tey concours yi nga xam ne moo doxoon ci diggante ñi mokkal alxuraan te bind kaamil ñu ko doon amal ci wàllu beq ki jël première place ci wàllu góor ñi mi ngi wuyoo Mouhamed Ndaw, deuxième place mi ngi wuyoo Xaadim Lo, ci wàllu soxna yi Mame Diarra Lo moo jaraw gàddu gi. Stade yéen kaay mi ngi ñu xamal ba tey Serigne Mountakha Bassirou jox na njabootu Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma 100 million ngir jàngukaay ba ñu bëgg a yeesal ca Tokor ba. Kon mbokk yi ñu yéen ak jàmm.
Mbokk yi, loolu mooy yéen kaay Cheikhouna Gaye doon ñu ko defal, ñu di ko jaajëfal. Kon mbokk yi, foofu la ñu nar keppe xibaar yi ba beneen yoon. La gënoon a fes ci xibaar yi mooy bisu ba alxuraan bi waa daara Jamaatul Xidmatu di amal fële ca Touba Daaru Nahim. Bokkoon na ci liggéeyu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ci yaari at yi, bokkoon na ci jafe-jafe yi sëriñ daara yi, bokkoon na ci jafe-jafe askan wi. Li ñu nar keppe xibaar yi moo doonoon yéenekaay yi, di leen jox dig daje ci yeneen waxtu ci seen télévision Jamaatul Xidma TV. Ci kàddu gi Baye Nourou Diop, ci technique bi Alhaji Ibrahima Cissé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.